Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay suivre seen télévision bii di Géewul TV. Fa tabarakallahu, tey nag di 14 août, ñu nekk fii ci xadra Maam Aliyun Ba, jàmbaar ca ka nga xam ni daa jaayante woon ak Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu. Tey njabootam daje ne dañuy delloo njukkal Seex Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu, mi nga xam ni bi muy ñëw ci jamono daa fekk jamono lëndëm, Alaaji Malick leeral jamono. Tey nag fii ngeen gis ñu taxaw fi mooy jumaay Maam Aliyun Ba, mi nga xamante ni daa jëloon léppam jox Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu, te mooy góor gi dëkk fii te tudd fii ci rawdu bi. Ñuy nuyu itam suñu maam Cheikh El Hadji Amar Ba al Khalifa, di nuyu fa tabarakallahu Serigne Babacar Ba imam, mi nga xam ni moom la Yàlla dogal Serigne Khalifa bi jël mbir mi teg ci loxoom, mu di ko doxal, ànd ak ay magam, ànd ak ay rakkam. Fa tabarakallahu, xam naa dañuy dem ci tant bi waajal programme bi. Ku mel ne suñu baay Serigne Ousmane ma nga fa, Alxaaji Seck ma nga fa, ñu taggal ñu Sayyiduna Muhammad jaare ko ci làmmiñu Seex Seydi El Hadji Malick. Bu ñu paree nag ñu dugg ci programme bi, waxtaane kanay Alaaji Malick, ay borom xam-xam yu seen xam-xam màcc, ñoo xamante ni ay dalil yu leer la ñu am, ñoom la ñu war a fas yéene àndal waxtaan ak ñoom ci bis bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi nga xam ni ñoo fi teew, ñi ngi leen di nuyu. Tey jiital ci nuyoo bi ki nga xam ni moo fi représenté Cheikh Al Hadj Omar, muy sunu maam wala sunu baay Alxaaji Abdul Aziz Ba. Di nuyu nag njabootu Seydi Alioune gi yépp, waaye tam di nuyu invité yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaban bikum. Solo daje bii nag mi ngi bàyyi ko ci xelu sëriñ bi, jaar ci sunu baay bi toog, Sëriñ Babacar Ba. Ñuy ñaan Yàlla, yal na yàggal ko fi, ndax kat am na benn kilifa gu doon taggu maamam, waxoon ko ni ko na ñépp ñaan Seydi Alioune yàgg fi, ndax in ancha ancha rushdu. Seydi Alioune de bu fekkee yàgg na fi rek, njub dana sax ci kaw suuf. Mu mel ne nag Sëriñ Babacar mii tànku maamam yooyu la jaar. Depuis mu nekk ndaw ba léegi, yëngu-yëngoom yépp moom mooy yëngu ci diine l'islam. Waaye mënuñoo sant sëñ Babacar te santuñu doomu bàjjanam bii toog di El Hadj Mayoro Sall, ndax ñun bi ñu nekkee gone nekk ci daara ji, sëñ Babacar mii di jàngal, bu ñu geesoo danañ gis Pape Mayoro ci wetam. Pape Mayoro dafa bokk ci kër gi, am fi cër, wëlbatiku bëggaat kër gi, joxaat boppam kër gi. Ku ne xam na ni amul jot. Démb mi ngi woon ci wàcce ay sayti ngir doomam. Tey jii am na benn doomam bu jigéen bu mu war a mayewaat. Waaye fonk kër gi, fonk maamam, fonk Sëriñ Babacar moo tax mu ñëw fi toog. Sall, ñi ngi lay dalal ci jàmm, di la tatagal, di sant itam nag koo xam ni ñépp war nañ koo ñaanal, mi sunu baay Alxaaji Lamine Gay. Moom dafa bokk ci kër gi, am fi cër, waaye nee na bëggu fee nekk sët, bëggu fee nekk doomu bàjjan. Li mu bëgg rek moom mooy nekk taalibe. Heure bu nekk mi ngi xalaat soxla sëriñ bi rek ngir faj soxla soosu. Ñun dañuy toog, gone, mag, ndaw, képp ku am soxla, loxo Baay Lamine Gay dina agsi ci yow. Kon na ko ñépp ñaanal moom itam sunu Baay Lamine, Yàlla yàggal ko fi. Bu ko defee itam nag ñiy gërëm fondation Maam Fawade Wele, te ki nga xam ni jiite na leen di sunu bàjjan Ajaratu Abiba. Ñoom ngeen gis ñu toog nii vert blanc, enveloppe bu ama am solo la ñu yëkkati def ko ci biir bi. Kon ñoom itam Li ñu bëgg ci kër Cheikh Seydi Hadj Malick, li ñu bëgg ci kër Seydi Alioune, Yàlla bu leen ci kenn jëkk a seddu te Yàlla bu leen kenn ëppale. Soxna yi ñi ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Di gërëm itam nag mbooleem rek ku fi teew, sunu mbokki ngay jawaar, sunu mbokki mbajaar, sunu mbokki kiir, mbokki ngumba, waa tund wi yépp rek ñi ngi leen di gërëm. Programme bi nag comme li ngeen ko gisee rek nii la ko Yàlla dogale. Bëggoon nañoo teel a commencé 9 heures, waaye bu leen fàtte ni démb dañoo amoon dëj fii ci kër gi, nit ñi yendu ci, xëy ci yendu ci, moo tax mbir mi demee nii. Waaye yaakaar nañ ni incha allah dara dara du tardé. Bu ko defee nag programme bi niñ ko bëggoon a doxale mooy bu ñu commencé waxtaan wi dañuy ubbil rek kilifa yi. Bu ñu présenté invité yi dañuy ubbil rek kilifa yi. Bu ko defee sunu baay Pape Mayoro nga xam ni waxoon nañ leen ni leen kët moom am na gan yu koy xaar ci kër ga, ndax sëy buñ fa war a takk moom la ñuy jox. Ndax ki ñuy waxtaane buñ ci tuddee sunu maam Abbas, buñ ci tuddee Seyda Alioune Ba, wàcc nañu. Ndax lépp lépp maam Abbas, lépp maam Seyda Alioune Ba, lépp Cheikh na Tijani radiyallahu taala anhu la, te Yàlla mi ngi leen booleen ñu jaare ko ci Cheikh Seydi Hadj Malick. Kon dañuy jox Pape Mayoro rek, bu ko defee yeewi ko.
Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiite ci nuyoo bi ki nga xam ne si moom lañ ko fi waxee, moo fi Sidi Alioune Ba di Sëriñ Abdou Aziz sunu nijaay, nuyu xalifa bi Sëriñ Omar Ba, di nuyu tamit njabootu Sëriñ Alioune Ba yi fi nekk yëpp. Yaakaar naa baaba buñ ko waxee rek ku fi nekk rek lambo la wax ji lamboo na la. Di ko jaarale comme ni suñu doom ji wax léegi, Pape Sarr Ngiraan, ku mu tudd rek nga jàpp ñu kooku tudd nañ leen. Di am mbégte lool tamit ci ñëw fekkee lu bis bu am solo bi, ndax tamit bu lu dara rek njabootu Sëriñ Alioune Ba war na am bis boo xam dañoo dajale, dañoo war a toog di dajaloo, gën a fàttali konte, gën a xamante, ndax ki xamoon gën a xam ñi xamul woon xam. Ndax Sëriñ Alioune Ba bu nee njabootam rek moom ci boppam du ko yemale ci ay doomam, du ko yemale ci ay taalibeem, waaye jullit ñëpp la ci boole. Ci tamit alhamdulillahi rabbil alamin, dafa am jagle goo xam ne si moom la ko Yàlla jagleel. Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu mi nga xam ne si mooy sëriñ bu mag bi di roy waayu mag bu mag bi, su bëggoon a xam kan mooy Sëriñ Alioune Ba rek xoolal bindu Sidi Hadji Malick. Boo firee ñoom daaw ñu ko firi, da nga ko daan jëfe. Nga xam si boo ne lu Sidi Hadji Malick bind, boo leen xoolee rek nga xam ni nii la lim bind loolu la defar. Ñi nga xam si nag ñëw nañ gannaawam, ñoom ñoo soxla lim bind. Ndax dañuy wax ne Sidi Hadji Malick day taaliful ahya ci téere Ihya Ulumuddin, waaye taalif na ko ci nit ñi. Ci biir loolu tamit Sëñ Alioune Ba di ci koon ku ci ràññeeku ci yu baree baree bare, ndax boo seetee ñi jëkk ci Sidi Hadji Malick da cee bokk, ñi jëkk ci Sidi Hadji Malick it, parce que Sidi Hadji Malick ñu defal bari na, waaye ñi ci ëpp xam-xam ñu seedal leen seen xam-xam da cee bokk. Di koo xam ne si dañoo war jamono ju nekk ñu di ko xam. Dañoo toll jamono joo xam ne si kenn ku ne la nga am yaa ngi ko fonk, ca nit mën naa fonk loo xam ne si li ngay fi bàyyi di ko wuti sax soo xamoon loolu doo ko. Ca gàmmu ngumba bu jotee xëy na duñ mën a am jot du toogeen du toogandoo nu mel nii. Ci boobaa ku nekk fii ñëw boo jagleelee guddi gi Sidi Hadji Malick rek ci Sëñ Alioune Ba, mën na am dana ñeneen ñi mën ci am xalaat.
Mais boo ko préparé wax ko nga ni ñun ñii lii lañ ci wax, kenn ku nekk dana ci sawar a ñëw. Ci tamit Sidi Alioune Ba moom ci dundam ak ci lu dundam yëpp, boo tuddee Sidi Hadji Malick doy na ko sëkk. Moo tax bi ñu ñëwee def centenaire Sidi Hadji Malick lu ñu doon defal, bu ñu yemoon ci moom sax doy na ko sëkk. Waaye nag dañ bëggoon a profité waale ci loolu, waxaale ci tuuti ci Sidi Alioune Ba radiyallahu anhu, nga xam ne si man maa waroon a mujj wax, war a mujj wax ji mooy sëñ Babacar mi ngi fi, sëñ Pape Sarr mi ngi fi, mag ñi àndoon ak Sidi Hadji Sidi Alioune Ba am na ñu fi nekk. Gën a xamal nit ñi lan mooy Sidi Hadji Malick, lan mooy Sidi Alioune Ba. Bu nee ba jeex nag ñu indi marsiya bi nga xam ne si Sidi Abbas radiyallahu anhu moo ko defoon ci Sidi Alioune Ba, nga xam ne si buñ ko dee tegalee rek, buñ ñëwee ba fi ak ci foofu la ëppee sens. Waaye nag comme jot am jot gi di ko Pape Sarr waxee léegi, ñu mujje lii, mais ci wax lii moo waroon na ñu njëkke lii ci wax nag ak ni nga ko organisé woon, lii moo waroon na mujje, ndax buñ xamee ko Sidi Hadji Alioune Ba, suñu waxee lii rek da nga mën a dégg loolu bu baax. Moo tax wax ji buy demit dana xaw a am tuuti tuuti loo xam ne si moo waroon a jiitu, ndax li nu wax dafay jafe lool nag nit ki nga takk ci moom di wax mooy kan. Ñi jàng tubaab dafa am objectivité, mooy mbir mi waxee ko rek nam amee, waaye boo ci bokkee waxe ko noona day am lu manque ci wax ja. Mais toujours nit ki day waxe dund boppam, nit ñi dund bopp nit ki ci nga koy xamee. Ñun li ñu xam ci même saxaaba yi, boo leen di tagg, loo leen di tagg mooy lan mooy seen mujj. Si daalin ba nag moom ak ndawam ak magam ak màggatam yépp ñooyam. Koo xam ne si dund na daanaka 95 at, kooku lu mu dund bari na. Waaye li nga xam si moom bind na ko, wax na ko, bi mu amee 40 at kese kese ci la fase àdduna nag. Ñaan Yàlla ni ko su fekkente ni sama dund gi njariñ a ngi ci naa fi des, waaye ba demee ba njariñ li jeex waajal naa sam bopp ngir dem. Maanaam nit la koo xam ne si waajal na boppam 55 at, bis bu ne tey jii bi ngi waaj ni tey ji la fiy jóge. Bi mu amee 40 at la wax loolu xasida bi, li arbauna min al milaadi sinina wala shababu wa rabbi allahu yahdina, mu ma ko wax noonu. Eja
Li arbauna min al miladi sinina.
Léegi jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Léegi mu ne am naa 40 at, ndaw jeex na. Lan la ci teg? Wajaal ilahi xayral umri axirahu. Yàlla sama li gën ci sama dund nag ma ko def dund, mais nag wajaal xitaami bil ixlaasi maqruna. Waaye nag sama mujj yëpp na nekk ixlaas. Ixlaas na mooy sa wax Yàlla la, sa jëf Yàlla la, sa xaal Yàlla la, sa lépp Yàlla la. Ndax ñi Yàlla gërëm fa leen jaaroon, nee na man ñooñu laay xool. Fii àgguma foofa rek, ku ma dégg ñu ne am nga lu baax, fii àgguma foofa rek des naa ne man mi àgg na. Moo tax mu ne alxaqina allahu bil haadina man kamulo muro atan waqafu turqal haadina. Mu ne ñi Yàlla ni àgg lan foofu, foofu laay teg sama bët. Léegi nag kooku bakkan mooy tax nit du mën a àgg foofu, ndax bakkan ak bànneexu bakkan mooy tax nit bañ a àgg fu mu ñàkk bañ a àgg. Alxuraan bam ne wa maa man xaafa maqaama rabbihi, dafa ne walaha nafsa anil hawa. Boo demee ba nekk ci yoonu Yàlla, mu wóor na ni yow mii ca Yàlla nga jëm, bakkan rek moo lay téye. Nee nag bis boo demee ba jël sa bànneexu bakkan xeex ak moom ba gañe ko, fa innal jannata hiyal ma'wa, àjjana rek nga jëm. Moo tax mu ne yaa nafs, daani man yow sama bakkan yow laay waxanteel nag, yow mi nga xam yaa ma nar a dox sama diggante ak sama borom, ubbi na nga dellu siwaat fa nga jëm.
Tuub yi na nga tuub jëm ci Yàlla tawbatan xaaloo sag, tuub bu leer nañ boo xam ne si ku ma gis xam ne man fa laa jëm. Waaye nag wa xasili zaada, bëgg nañ nga wut yóbbal, ndax Alxuraan nee na xayru zaadi taqwa. Moo tax mu ne wa xay zaad, yóbbal bi ngay war a yóbbu mooy li ñu naan taqwallah. Te taqwallah nag mooy li Yàlla bëgg nga def ko, lu Yàlla tere nga bàyyi ko. Waaye nag mu ni yow bakkan bi loolu kay mooy la ngay jooy ngir xam ni am na lu la rëccoon loo xam ne si defoon nga ko wala mas nga ko def ca Yàlla taxul woon, loolu perte bu rëy la. Na nga fexe ba jooy loolu. Daal di nag man ñaanuma gudd fan de, bu fekkente ni gudd fan gi may ma am njariñu nit la, naa gudd fan, waaye su paree na jeex. Bi ñaan na mun a axiril umra maa kaana al baqaau lana xayran, fii des maanaam sama des mi nekk yiw rek na nga nekk. Moo tax mu ne Yàlla na nga def xayra ayaami yawma tad'una, bis ñi ngi bi nga fiy jële Yàlla nekk muy bis bi gënti. Léegi xëy na li nu commencé bëggoon nañ cee sori lool. Li ñu wax yépp juróomi bayt lan wax ci xasaayid Maam Alioune Ba, ca mënoon nanoo wax lu ëpp 1000 bayt. 1000 bayt mënoon na ko wax, ca benn buñ ci wax rek nga ne xanaa bayt bi moo gën a baax booba. Loolu tax ma ne lu mel nii dañu war na toog, kenn mënu ko wax ci gàmmu, kenn mënu ko wax ci lii, ndax ka ngay invité ka nga bokkulal wax ca wax mën naa am ba ngaa wax wax ju neex ca ñoo xam du leen saf nag ak lu mu neex neex nag, loolu moo fi am. Kon ñu jëm ci bi mu Yàlla dogalee mu gën àdduna, Serigne Abbas it doon lu rëy, ndax tamit lépp lu jëm ci dund Serigne Alioune Ba comme am na ku ko féetewoo wax na ko wax, waaye ñun li ñuy wax rek mooy marsiya bi. Marsiya bi dafa wute yeneen marsiya yi. Sa marsiya mooy nit faatu nga wax ci moom lu baax, loolu moom. Mais nag bu fekkente ni xam nga littérature arabe dëgg-dëgg, arabe doo wax nit ñi li nga leen bëgg a wax, da nga leen di yee waxanteeg ñoom ba ñépp déggul la nga soog a waxanteeg moom, ndax commencement bi day mel na sax li waxu li ngay wax ñoru la. Moo tax boo jàng xasida bi, boo jàng marsiya bi, doo gis loolu sax ci commencement bi. Loolu nag ñi jàng littérature arabe ci asrul abbasi, maanaam as jamonoy abbasiya, ci la wayu arab àgg foo xam ne si mësu foo àgg. Ndax boo nee wayu arab, li ñu njëkk a xam naan aslu jaahiliya la, aslu jaahiliya du woon gënu la fort ci wayu arab bi. Ndax lu tax gënu la fort mooy arab yi ñoom doo nga woon seen biir, arab mësu jaxasoo ko lu arab, ñoom lan wax ñoom la concerné. Mais jamonoy abbas yi nag l'islam dafa tasaaroo, Perse yi dugg nañ ci l'islam, romains yi dugg nañ ci l'islam, indiens yi dugg nañ ci l'islam, africains yi ñëpp duggal ci islam, kenn ku ne indi sa culture, kenn ku ne nekk shaa'ir. Moo tax shu'ara yi nekkoon ci asru abbas yi ñoo gën a mën a way shu'ara yu dul ñoom. Mi ngi mel na rek nga ni kii yeewu gi mu yeewu mag ñi xamuñ moo leen gën a yeewu, dëgg la mag ñaa gën a dégg wolof, waaye nag wax lu doon ak jamono nag mag ñi mënuñu ko woon. Loolu mooy ñu jàng adab ci asru abbas. Li ko def itam mooy gannaaw asru abbas it lugal arab, maa làkku arab dafa faible ba jamono ji ñu nekk. Loolu moo tax boo bëggoon a wax bu leen ne kii xam na way dëgg-dëgg, da ngay xool ca asru abbas yi nan daan waye, loolu mooy way. Ci asru abbas yi am benn waay bu ñu daan wax, parce que arab li mu xamoon comme li ñuy wax rek marché ni nit ki génn àdduna nga wax rek bay bu njëkk ba rek ñëpp xam ne li nga bëgg a wax, ñett ñeent kenn ku ne boo jooyee ñëpp jooy. Mais ci asru abbas dafa am benn waykat bu naan Abu Alal Maari, mu am benn xaritam bu faatu koo xam ne si faqih la woon, ko Abu Hamza, mu nekk xaritam lool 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 lool. Ba mu faatoo ñëpp dañu waaw ñii moom fan la jëm. Man ko waxee Abu Attab yow de sa xarit ba faatu na, mu ne lu ma ñëw sama yoon, xayru mujjin bi millati wa i'tiqaadi nawxu baakin wala tarannumu shaadi. Man daal diw faatu nag diw judd na ñooyam ci man adduna bi. Maanaam xasida bi bëgg ñu indi xasida yëpp parce que tamit luñ bëgg luñ wax rek temps lay doon. Nga xam ne indi na lu mat 20 xasida yoo xam ne boo doon jàng arab da nga doo ci gis dara luy nur marché.
Da cee wax rek lan mooy àdduna, ba ñëpp xam lan mooy àdduna, mu soog a indi li muy wax. Loolu la ñuy wax naan ta'ammulaat fil falsafa, maanaam dafa wax ci affaire philosophie ak lan mooy àdduna ba pare soog a wax li muy wax. Ndax da am loo xam ne boo ko waxee ñëpp déglu la, loolu la jiite. Parce que Sëñ Abass bi mu ñëw ci xasida bi loolu la commencé woon. Moo tax boo joxee xasida bi ni ko firi ko rek, balaa gis luy nuru marché dana sori lool. Ndax lan xoole fi mu commencé, dafay waxanteeg benn doomu aadama bi mel na ñun la suñu Aliou ba génn àdduna, yow mel na waxuñu la dara, ngay waxanteeg sa xarit bi, ni ko yow sama xarit bi wala man sam bopp, yow waxanteeg sa benn xarit waaye yaa ngi dem ba màggat bejjaaw def nii di fo, nga xam ne si da ngay mel ko fàtte li nga bëgg a wax. Ma daa mu ne alam yaani ba'da shaybi minka rujuu ila taati al mawla wa anta mutiu. Yow daal yow yaa ñàkk fayda, mag mu toll na yow dem ba màggat ba bejjaaw, xanaa doy na sëkk nga wuti Yàlla. Ndax arab boo fekkee ay nit duñ fo, da nga naan leen xanaa doyul, alam yaani waxu arab la di tey ngeen a dellu comme nekk waxu alam yaani alladina amanu an taxsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al haqq wala yakunu kalladina utul kitaba min qablu fa taala alayhi al amadu fa qasat qulubuhum wa kathiru min faqat. Mooy nit ñi boo leen fekkee da nga naan xanaa tey ngeen a jëm wuti fee. Xoolal yépp nag ni xam nga di gisoo ci bi nga marché, mu ne yow mi nga xam yaa nekk jël sa àdduna di ko foyee ba kañ, ilaa maxtiraarul xor, ba kañ woru gi nga woru bi haadi daar ci àdduna bii nga xam ne mooy àdduna bi. Ndax bu nee dunya li muy firi mooy li gën a suufe, mooy li gën a ñàkk fayda. Ndax afaalu tafdil la, mooy dafa am lu ñàkk fayda rek àdduna la gën a ñàkk fayda. Ci ma am côté ndax waaw léegi ma ne lu ñàkk fayda rek àdduna la gën a ñàkk fayda. Mu ne lu ñàkk fayda loolu nga ñëw di la lor, mu ni wa dillun li zawali sari'a. Àdduna daal buñ la ko mënoon a wax mooy lan, mi ngi mel na ker rek, nga xam ne si ker moom la lay keral bu soo jógee ker doot fa amati, noonu la gaawe. Mu ne àdduna tamit benn waay di wut àdduna lu neex àdduna, xoolal lépp nag ci marché bi de, xam nga dara waxagul lu ñul marché sax. Muy comparer bànneexu àdduna ak bànneexu àllaaxira. Kuy comparer bànneexu àdduna ak bànneexu àllaaxira, maanaam boo leen di comparer noo leen di comparer? Mi ngi mel na benn waay buy nelaw rek, benn waay buy nelaw rek gént di am xaalis, gént di nekk lu neex, gént ba yeewu rek fekk lu dara. Ñu ne ka gént bànneex bu toll ne lam am ca lam am bànneex bu toll noonu, boo ko dee comparé ak boo dee comparé bànneexu àdduna ak bànneexu àllaaxira, ki am bànneexu àdduna ba matal ko mi ngi mel ne ku doon gént ba gént ba yeewu rek, loolu la am ci bànneex. Moo tax mu ne maa kaana yawman yujibu yaqzana maa sarra fi manaamihi insaan. Ku yeew ku am xel nag, benn waay ñëw damaa gént gént gu neex, damaa gént am xaalis, damaa gént ab dof ngoo jàppe. Ki jël àdduna nag defe ni bànneexu àdduna mooy loolu nag, lu toll noonu boo ko dee comparé ak bànneexu àllaaxira noonu la toll, noonu la bànneex bu toll la am. Xam nga lépp mi ngi wax loo xam ne ku dégg lii da nga ne ah waa kii moom naa dégluwaat la ci tegu, ndax fi mu bëgg àgg àggagu fa, bëgg na nit ñëpp déglu li ñuy wax. Léegi nag loolu moo tax mu ne àdduna bi kat taraaha ka aalin am xayaalin bi tabihi fa xaalaatuha maa ahliha la fadiu. Mu ne àdduna nag mi ngi mel na li wolof di wax ñunux, mooy benn waay buy daw, benn waay buy dox ci tëli rek seen lu mel na ndox nekk ci kaw tëli bi. Su ko defee yow da nga naan ndox a nga ne Yàlla boo loo gën a mar nag gën a gis ndox mi nag. Ku la ni leeru ndox doo ko gëm mukk, da ngay dem ba àgg kay gis fa fekk koo fa dara. Nee na nag àdduna ku yeew ku noonu loolu mooy àdduna nag, dañ naan la ndox maa nga nee nga xam yaa teg sa bët, waaye demal ba àgg doo fa gis dara. Ba pare nag mu ni fa xaalaatuha maa ahliha la fasiu. Adduna lan la may def doomu aadama? Benn waay bu am milliard tey, milliard boobu mën naa neex de, mais il faut mu naqari. Lan mooy naqari? Xoolal ko am milliard jékki-jékki rek ñu ni amatul dara, ma nga yelwaan, loolu neexul di.
Wala ku am milliard jekki-jekki rek ñun la waa ji dem na bàyyi fa milliard ba, booba neexul di. Wala jekki-jekki rek ñoom ñaar ñëpp dem, booba neexul di. Loolu nag mooy àdduna di. Benn nga dem ba ko fi, wala mu dem bala fi, wala li ngay am ci àdduna laa bëgg wax de. Àdduna loo fi am da ngay dem ba ko fi, wala mu dem bala fi, wala ngeen ànd dem bala fi, te benn neexu ci, benn neexu ci. Mu ne fa xaalaatuha ma ahliha la fasiun. Léegi nag mu ni kon nan la nit war a def? Mu ni fa laysa li saafi lubbi illa matiyatan. Képp koo xam ne am nga xel nag, da ngay jël àdduna, xam ne da ngay tukki, nga def ko li nga xam si mooy sa moyen de transport, nga xam ni moo la yóbbu fa nga jëm. Nga xam ne si kooku day xam ni fa ma naala minha lil baqaa'i maniu. Loo ci am ci àdduna rek na la wóor ni loolu bu dee sax da ngaa bëgg lu sax moom, bul wut ci àdduna bi dara. Boo bëggee lu sax, bul ci àdduna bi dara. Moo tax kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ fi masaray gàtt, ñu sarxe lépp ba mu des bopp ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee, Aïcha daal di ñëw daan ko yaa rasulallah, ah ñun de gàtt bi de lépp dem na ba mu des bopp bi. Xam moom la lay defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàtt ba lépp des na ba mu des bopp bi, ndax lan joxe loolu mooy des. Ku bëgg lu des, maanaam boo xam si lii mooy des, da ngay defal loo xam si bu ëllëgee nga fekk ko ci sa bàmmeel, nga fekk ko ci Yàlla mu ñu fay la ko. Loolu mooy li des. Mais nag bu dee àdduna dong nga tax muy des moom, da nga dem bàyyi ko fi wala loolu dem bala fi. Moo tax mu ni fa xaalaatuha maa ahliha li fadiun. Moo tax ku am xel da koy def waruwaay. Ku am xelit da ngay fase àdduna bala mu laa fase, maanaam da ngay bàyyi àdduna bala mu laa bàyyi. Comme na ngeen tàqalikoo da lay wor rek, la waxoon ca wala fa wor ko ca teel, boo ko wóorul mu wor la, te ku mu wor perte nga, gàcce wër la. Àdduna moom benn nga wor ko wala mu wor la. Mu ne ki am xel ma waxoon sànq, tabarraa minha battatan, dafa mel ne ku doon ki mu fase ko xaalaban wa qalbu, jëm xolam ak jëmmam ak xalaat mi day fase àdduna. Ku fase àdduna da ngay perte, déedéet. Mu ni basirun lil ilahi samia, Yàlla dong lay xool, Yàlla dong lay déglu, Yàlla dong lay gis. Bala ngaa xam loolu, ndax nit ki li nga am da nga yaakaar lu rëy la, waaye boo amee lu rëy lu tuuti day tuuti ci yow, dootoo ko soxlaat. Ndax li nga gis mooy tax li nga gis moo tax li nga yor tuuti ci say bët, ba dootoo ci bàyyi xel. Nga xam ne si boo ko ñàkkee amul lu muy def ci yow, ndax li nga séen moo tax mënatoo nii. Te nee na nag ku am xel, maanaam ku am xel kon daf koy def merwaay, ku am xel da koy fase. Ku am xel nan la war def? Mu ni qad istagraqat awqaatu umrin lahu bima yuqarribu mawla wa yuqarribu lil mawla wa fihi qanuu. Ku am xel dëgg-dëgg day fekk dundam gépp, day fekk dundam gépp mu def ko ci, paase ko ci, labal ko ci loo xam ne si moo koy jagleel suñu borom. Ci àdduna bi loo ci am mu doy la, loo ci àdduna bi loo ci mu am mu doy la. Ndax xol boo amee loo xam ne def nga ko ci sa xol rek day metti, ndax lépp loo def sa xol boo tàqalikoo ak moom loolu day metti. Xol nag boo ci defee Yàlla nag doo tàqalikoo ak moom mukk. Leen loo ci def lu dul Yàlla nag da ngeen mës a tàqalikoo, affaire ba metti lool. Nga defee nag day jël dundam gépp defe ko ci loo xam ne si lu koy jagleel suñu borom la. Ca àdduna bi lépp lu mu fi am mu doyloo ko. Ku am xel dëgg-dëgg yu xaasibu bi anfaasi nafsan abiyatan saburan shakuran lil aliyi tutiu. Neen ko am xel dëgg-dëgg day xisaab boppam. Lan mooy xisaab sa bopp? Ne da ngay noyyi, noyyi gi kat xéewal bu ma Yàlla defal la, xéewal boobu lan laa ci war a def? Ndax dama ko cee war a moy wala dama ko cee war a topp? Nga xam ne si say noyyi ngay calculer, noyyi naa tey 50 yoon, ndax 50 yoon yëpp jox naa ko Yàlla. Benn noyyi goo joxul Yàlla rek nga jàpp ni tiit, nga tiit jàpp ni perte na. Am tudde nafs abiya. Nafs abiya mooy koo xam ne si doo def dara Luy gàkkal sa der, luy gàkkal sa diine, loolu mooy nafsu abiya koo koy am. Saburan shakuran lil aliyi ti ba defee kooku fokk fekk day muñ, day sant Yàlla. La mooy sant Yàlla? Sant Yàlla mooy xéewal bi la Yàlla jox nga delloo ko Yàlla. Yàlla jox la xéewal nga def ko fu neexul Yàlla, ca alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin wax la. Wa amalu ala Daawuda shukra. Yonent Yàlla bi mu yoxe ne al yonent Yàlla Daawuda ni ko sant ma, dafa def, waxu ko waaye da ko def. Dafa am yoo xam ne si du ay wax, ndax wax dafa yomb. Da ngay jëf loo xam ne si ku la gis xam ni boo doon wax lii ngay wax. Wax bu àndeek jëf, bu wuuteeg jëf rek, wax ji amul maanaam. Léegi nag si ñebaas daan loolu jafe na de. Wa ma misluhu fi llahi illa muwaffaqun. Kooku nag ndimbalal Yàlla dong dong nga mën a am agsi fii ñu agsi. Waaye nag makaarimu axlaaqi fiihi abaxala fiihi jamiu. Nga xam ne si nit ki doon naa la da ngaa tabe de, da ngay boole jikko yu rafet yépp nekk ci yow. Nga xam ne ji bu benn waaye doon tagg ni sax ñu yaakaar ca xamuñu kan sax yaakaar ni yow. Kooku mooy ki am xel. Ñu ni ko ah loolu de jafe naa gis. Mu ni man aha kañ kan la? Ah man de gis naa ko. Mu ni ko walidina, mu ngi mel suñu baay bii, suñu baay de mel na ko. Nga xam ne si Yàlla gërëm na ko, gërëm loo na Yàlla ca fu nitu Yàlla di àgg, àgg na fa. Ka walidina al arba, ñoo suñu baay bi nga xam ne si wax dëgg Yàlla ngërëm lu rëy def na ko, lu rëy am na ko. Mooy si Alioune Ba mii nga xam ne maqaamahu, daraja bi am ci Yàlla bi ala maqaamaati rijaal, fu nit Yàlla di àgg la ca gën a kawe, nee na foofu maqaama si Alioune Ba àgg si na fa. Bi ala bi maqaamahu bi ala maqaamaati rijaali rafiu. Mu ne lépp loo xam ne si rek nit dana fa àgg, suñu Alioune Ba àgg na foofu. Léegi nag li arab di wax ni baraatu istihlal, xam nga kon la mu waxoon ba nu dégg ko, bu ñëwee fii daan xam ni kon li bokkul ak nga jekki-jekki rek suñu Alioune Ba dégg maam génn na àdduna, jooy nan ko, def na lu mel nii, ñu ngi perte nañ, def lu mel nii. Ndax itam bu doon àdduna kese ko tax a jóg moom na ko am. Ku xool fam juddoo, xool fam jaar, xool ni nasaraan yi sax doon nañ ko tippoo pour jël ko. Law laahu ruuxu nasara taxta fi asari. Nga xam ni loolu lépp nga bàyyi ko fi, parce que bokkul ak benn waay boo xam dafa jekki jël, amul pexe, amoon na pexe de. Kon am na lu bëri lu mu bàyyi. Kon li nu mën a xamal si kañ si léegi nag ñu soog a dugg suñu àll bi mooy kan. Huwal murtada, ki nga xam ne si ñun li nu wër, parce que tamit lu Yàlla ni ku ko def ma gërëm lay def na ko.
Waaw, parce que
Ba pare nag ardal ilaha, gërëm loo na Yàlla. Xam nga nit day gërëm, day gërëmal Yàlla, Yàlla day def lu Yàlla, maanaam nit day def lu neex Yàlla, Yàlla def lu ko neex. Radiyallahu anhu wa radu anhu. Loo defee, boo defee lu neex Yàlla rek neexal nga Yàlla. Te Yàlla nee na ko ma neexal, ma neexal la. Suñu Aliou bi nag ardal ilaha ne ba neexaloo na Yàlla. Wa xalqahu tamit bégal na jullit ñëpp. Waaye nag li ko ko may lahu xuluqun baynal anami badiu. Jikko ji mu yoroon nag du jikko joo xam ne si lu yomba am la. Nit mën naa tabe lool ci àggoo ci suñu Alioune Ba. Nit naa mën naa bari xam-xam lool ci àggoo ci suñu Alioune Ba. Moo tax mu ne lahu xuluqun bayna anami badiu. Lam am day ah du lu ñuy nattale de. Moom kay boo waxee sa bos, su ma waxee sama bos rek nga fàtte sa bos si yéeme ndax loolu. Huwa al alamu alhaadi li taati rabbihi ala nahji man lil mudnibina shafiu. Arab bu ne alam mooy loo xam ne kenn mënu koo bañ a gis.
Maanaam waaw, xam borom xam-xam boo xam ne si kenn mënu koo bañ a gis, kenn mënu la tudd borom xam-xam yi ci boole woo ko ci. Léegi nag bi drapeau xewee lañ naan drapeau rek nga xam ne moom la ñuy ràññee lii bi, mais buñ ko defee ci borom xam-xam nag mooy koo xam ne si wax dëgg Yàlla fu ñu tuddee dara tudd ko fa. Sëñ Aliou Mbaye loolu la meloon. Ca lim defoon yëpp mooy lan? Di gindi nit ñi pour ñu topp suñu borom, mais jaarale ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Huwa al alamul haadi li taati rabbihi ala nahji man lil mudnibina shafiu. Huwa al alamul allaam. Xam nga allaam, xam nga aalim rek mooy ko am xam-xam. Arab yi ñoo tuddee siixatu mubaalaxa, bu ne allaam mooy ko am xam-xam, waaye bu ñu defee taa nag maanaam arab lu amul lu warul am taa, boo fa defee taa rek mooy agsi na fa mu mën a yem. Naka noonu lu war a am taa ca amul taat mooy lii jaaxal na yëpp. Mi ngi mel ni jigéen ju ëmb danaa la xaamil, ndax góor mën fa àgg, kenn du xaamilatu. Arab it boo defee taa foo war a def taa mooy fii ki bëgg àgg ku maanaam fii ku doon bëgg agsi doo fa àgg. Suñu alim ba àggoon na foofu, huwa al alamul allaamatul barru. Nee na ak mbaaxam ak yiwam ak def lu baax nekkul ndaw soo ko defee yaa fi am bi mu nekkee ndaw, këhlan bi mu nekkee góor am doole, ilaa an shaaba ba muy màggat fa huwa nafuu, jariñ na ku ne. Ku mas a jëflanteeg moom rek nee nga tey laa mas a gis lu mel ni. Yaakaar naa ni comme la ñuy wax rek, xam ne Sëñ Babacar wala ñeneen wala ñi nekkoon ak Sidi Hadj Malick, suñu la waxoon tey lan la Sidi Hadj Malick nekkoon ak Serigne Alioune Ba, da nga jaaxal lan la ma nekk. Na benn surtout Sidi Hadj Malick, Serigne Bachirou Niang, parce que nan tasante benn bés ñu ni ko kii surtout suñu Alioune Ba la, doomu Sëñ Abbas wax ko mu ne ah man de wax dëgg Yàlla keroog wax na ci Sëñ Alioune Ba loo xam ne si maanaam ma enregistré woon ko rek, ndax boo ko nettalee doo ko mat nettalee na mu ko waxee. Waaye daal xamal nañ moom ku ñëw ci fa nga ko fekk, ku masaanu wuti dara boo ko gisee Sidi Hadj Malick la yam fa. Waaw, moo indil ma lu bari nag ci xasaay lawlaahu boobu mu waxoon, moom ci boppam mu taril ma ko. Léegi nag nee na dafa bari njariñ, ma wax njariñ lu mel ka sayyibi mahli aw siraaji dujinnatin la dal xalqu nafan wal janaabu rafiu. Bu bekkooree ba ñépp ni taw dong lan soxla, la taw di jariñ ba ñépp bég, signal yi ba noonu la jariñoon ci ñëpp. Lëndëm na ba kenn gisul, lamp bay leeral mooy signal. Moo tax mu ne ka sayyibi maxlin aw siraaji dujinnatin, noonu la meloon la dal xalq ci nit ñëpp, nafaan ci njariñ bi leen di jariñ, wal janaabu rafiu. Ca nag ku jaxasoo ak moom, dën dëkk ak moom, nekk ak moom rek, da nga ni kat kii borom daraja ju réy la, kii ku neex a dëkkal la. Kama huwa mushaddad yadaahu azarahu ila kulli ala murtaqin walo. Nee na signal bi ak li mu am yépp nag, lu mu am tey bu ëllëgee mu am lu ëpp loola. Maanaam musul nangu ne mukk ni am naa dala naa fi yam, wala neen nit ñi fi laa toll, waaye bis mu nekk rek subaam day gën démbam. Kama huwa mushaddad yadaahu azaaruhu ila ala murtaqin wala moom rek lay bëgg-bëgg. Moo tax itamit laqad xassahu mawlaahu farda zamani. Xam nga fardu zaman mooy nga ne ku mel nii kenn la fi, dafa am nag ñu ko Yàlla jagleel, te nag Yàlla jagleel na ko mu nekk fardu zaman. Nga xam ne si kooku martaba la boo xam ne si décoration la boo xam ne si dangay jaar ci ay martaba ba agsi fa rek, Yàlla jox la déclaration boobu. Signal ba amoon na boobu muy xususiya, nga xam ne si boo ko doon bëgg a firi doo ko xam. Suñu la ni woon fii kii lii la def ba agsi fii doo ko xam. Xam ne ki mën naa am diplôme nga ne lan dafa nekk classe diplôme, dafa naa pardon classe examen jàll. Waaye lii nag xususiya la. Xususiya mooy defoo ko lu tax mu defal la ko, dala koo jagleel rek. Te loolu bu amul Diine ji day yàqu, Yàlla am ñu ngi ko jagleel nga xam ne si ñoom ñoo téye diine ji. Yàlla yónneetul kenn, waaye lan daan jox yonent yi ban ko daan tasaare, loolu la ko Yàlla xususee boobu am ñu ko Yàlla defal. Suñu Alioune Ba ci la bokk. Léegi nag ba pare nag ànd ak lépp, doo gisee na nga naan moom bëggul dara, ndax lu mu am da ko joxe waat rek, muy xam-xam, muy daraja, muy leneen. Mu ni wal juudu minhu tabiu, moom Yàlla da ko tabe, maanaam ni ko Yàlla bindee tabe du jaageen moo ko tànn de, loolu la ko Yàlla mooñaale. Comme ni Yàlla bindee ndox ci tooy rek, ndox moom tooy rek, ne la loolu mooy tabe ci Sëñ Alioune Ba. Léegi nag mu ne Sëñ Alioune Ba noonu la meloon. Fa aqaama ladayna xayra cheikhin wa murshid. Nee na sëriñ am na de, waaye ñi ci gën ci ñim taxawee ak ñun ci nekk mooy Sëñ Alioune Ba. Bu ndee war ku jub, kuy jubal fam ñam ak si la ci ñun. Wa xayra axin, kuy seet sa mbokkit boo gis Sëñ Alioune Ba ni ka mbokk mi gën ci mbokk mi. Kuy seet dëkkandoo, wa xayru jaari wal jaari la day hima neexu te nee na ku dëkk ak Sëñ Alioune Ba kese doo jaaxle mukk. Lu tax doo jaaxle mooy boo ñàkkee mu jox la nga am, boo réeree mu jubbanti la, boo xamul mu xamal la, boo tiitee mu dalal sa xel. Loolu la nekk ci ndaw ila an tawalla al umra xayra mubarak, ba muy am dund goo xam ne si mooy dund gu barkeel la. Xam nga waxoon naa ca gannaaw dund gu barkeel, dund gu barkeel la. Bi qarnin si waa xamsin ataahu nasu, nee na dund na 100 at yu manqué juróom kese ci la, da nga maam loolu wax nga ñëw demee nag. Kañ la Sëñ Alioune Ba, ndax da ko taarixal ba taarixal bis ashayat yawma sabt, nee na bisu aj, bisu samedi la génn àdduna. Baada zuhrihi qad kaana adda fardahu, gannaaw bi mu julee tisbaar pare, nga xam ne julli na tisbaar ak sagom bi jaata tàkkusaan jaataan jot ci la wax ba yett wax fekk mu topp sa borom. Nee na bi mu jee tàkkusaan ba pare nag, ne ruuxam bi daa mel na ko doon tukki rek, nekk ci àdduna bi jariñ nit ñi, gën dem àjjana. Waqad talaa lillahi fi llahi ruuxuhu, nee na ba ruuxam nga génnee fan la jëm? Ila jannatil fars huwa taloo. Jant bi boog lu day yóbbaale àjjana kat ñi ñooy ñu fi nekkoon. Ah ay tayib, mu wax année bi. Xam nga toujours mag ñi nag dañ daan wax ci année bu daan wax ci ay année yi, dañ daal jël année yi, année chiffre yi. Kan la ko def? Mu ni bi xafsasa fii, bi xafsasa, ah, ci atum xafsasa, dégg nga, fii tibil muharrami saabiin li ibrila burjul xamli baadu qaliu. Fii nag wax ji sawa ngi fi, foo ñu déglu wax ji bu baax a baax, parce que boo jàngee xasida bi ci dégguloo ko rek dafa mel na dañ ni Sëñ Alioune Ba le 7 avril la génn àdduna. Déedéet, donte moo nekk ci bayti bi, waaye nag dafa am lu ci laxasu, parce que fokk ñu bàyyi xel ci loolu. Du bayti bi dañuy jël noonu, mais mi ngi nekkoon ci atum gàddaay bi 1388 ci weeru avril, mais le 20 avril. Mais nag lu tax mu ni kon le 7 avril ci la ko jële? Parce que dafa am lu ñu wax shahru burj. Gis nga bu ñu amee kama calendrier yooyu nekk ci jàkka yi, am na weer wu nekk ci suuf boo xam ne si ñu daan bay te naan sàtt mbarak wax set ak yooyu. Loolu bu amee 13 jours, 13 avril lay am benn fan. Loolu moo am 7, loolu tudd avril, loolu moo am 7 bis boobu moo toll ak samedi, mais bis bi le 7 avril du samedi bi. Moo tax mu ne burju, xoolal burju dafa am tudde ab raaj yi, dafa am ab raaj. Burju xam la kañ lay jeex? Le 20 avril lay jeex. Mais lu tax mu ne avril, avril boobu du ci avril yi de, avril yu burju ba la, mais pas avril yu calendrier yi. Dégg ngeen wax ji le? Moo tax mu ne ashiyata yawma sabt, parce que il faut ngeen di xool tamit, duñ jël rek wax dem, da ngeen xool calendrier bi, xool date bi, ndax yawma sabt boobu moo tolloog 7 avril wala déet. Déedéet, 20 avril moo tolloog samedi. Moo tax mu ni ashiyata yawma sabt, bisu àjjuma boobu, min baadi duhri qad adda. Moo tax mu ni bis boobu nee na nag, moo tax mu ni bi xafsasa fi tibi muharram, tëgg la ci muharram la nekk, mais saabia ibril boo xam ne si ibrilu wax ba waxul ibril, mooy ibrilu burjul xamle xaliya bi muy jeex bu dox dem le 20, le 29, le 19 avril lay jeex at mu jot. Bien sûr, seen calendrier toujours dernier jour le 19 avril, le 20 bu ko defee côté boobu ñu bàyyi ci xel bu baax. Mais boo ko doon seet tey ci weeru wolof, ci weeru kii bi, le 23 la doon ci weeru tamxarit. Léegi nag nee na ci bés boobu ak taarix boobu nag, fa waddaana, boobu la ñu Sëñ Aliou Ba tàggu. Fastawdaa Allaha baadahu, mu dénk ñu nag Yàlla, ndax dafa am yoon mu doon tracé, tracé na ko ba yoon wi jub na, jeex na, mu dénk ñu boppam. Waaye nag bi muy dem bilaa sakaraatin, sukuraatul de, id xaana minhu ruju, ba muy dellu daal sukuraatul de, dafa ñëw rek daal dem. Léegi nag noonu Sëñ Aliou Ba demee nag, ah, ca kenn ku ne sa dund Yàlla daf la koo dénk. Fala budda yawman an turajja an turja an turaddal wadaa'iu. Bisa ngi di lu dénk mooy nixmal xasiibu allahu jalla tinaanuhu. Day wax dëgg Yàlla, dañuy sant Yàlla, ndax Yàlla kat defal na ko xéewal bu rëy, ndax wadaa'iuhu la ko Yàlla dénkoon. Kenn ku ne sa dund Yàlla da la koo dénk, sa njaboot Yàlla da la koo dénk, sa diina Yàlla da la koo dénk. Waaye li ñu dénkoon Sëñ Aliou Ba day laysa alayhi tadiu, loolu sànkuwul. Kon li mu ci waroon def yépp def na ko ca dara sànku ci. Moom Sëñ Aliou Ba boobu nag gisatuñ ko de. Ma ni fa in xaaba an na jismu, bu fekkente ruu gisu gisatuñu jëmm ji, la moo jëlee sa ruux? Mu ni fali ruuxi xuduran, jëmm Sëñ Aliou Ba ruuxam mi ngi ci ànd ak ñun de, ruuxam wala anwaaru minhu sutuu, ca leer yaa ngi tàbbee ci moom. Foo toll rek na ngay yëg ne leeru Sëñ Aliou Ba mi ngi agsi ci yow. Jël nga ko, jëloo ko, yaa ko xam, waaye agsi na. Mu ni boo bëggee xam Sëñ Aliou Ba ci valeur am, xoolal desitam, lim fi bàyyi ci lu mu liggéeyal Yàlla, lu mu fi bàyyi ci ni mu wanee njaboot gi aw yoon. Léegi nag mu ne maathuruhu fi diini aqwa dalalatin alayhi. Nee na jeexitalam yooyu mu ji rek moo doy na sëkk nga xam. Boo bëggee xam ko Sëñ Aliou Ba, seetal ak jeexitalam kese. Am arda minhu sani, ku jëflanteeg moom rek am nga lu la neex. Karimul masaya wal xayaa bi kullihi sayyituhu fiha tuqan wa xudu. Te nee na ku rafet liggéey a ngi nii, koo xam ne si dundam gépp ci ay kersa la ko jaare woon, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat neen jikkoy lislaam nga xam ne si kenn ku ne sa jikko baax na, ndax léegi ñëpp bëgg tabee, ñëpp bëgg jikko ju rafet, waaye nag kersa nag Yàlla da ko jagleel ummatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee Sëñ Aliou Ba nasuxun, ku daan laaye biir nit la boo xam ne ku dégg waxam doo jàdd mukk. Samuxun, ku bëri doon looy jéggale, boo xam ne képp ku tooñ boo di sax ko ànd dañ may tooñ, ndax boo demee fekk mu jéggale ba pare. Waaye nag du waqaari, amoon personnalité la. Am na benn xasida boo xam ne si xëy na du fi xaj, xaalu talim bëggoon naa bu fi ki yoon sax ñu bëgg cee jaar, waaye nag biir bu ko toppee comme am conférencier yu bëgg a wax ci tisbaar la ba yem, dama yem fi lii yem rek. Su ko defee, ndax bu ñu amoon temps bu yaatu daan mën a gën a àgg foofu. Mais nag li ñu bëgg a wax mooy ku am personnalité war rahmatin, ku am yërëm, yu sakkinu qalban id ataahu jazu. Nee na nit day jaaxle lool ba sa xol jaax nga naan di jaax, boo ñëwee ci Sëñ Aliou Ba, bu ñëwee rek nga fàtte la ne woon ci sa xol ci nekk. Moo tax moom Sëñ Aliou Ba ñëpp a ko jooy, nit ñi jooy nañ ko, bàyyi may jooy nañ ko, xam-xam sax jooy na ko. Kooku nag waxinu Ñi jàng balaaxa ñooy waxe noonu nag. Waaw, xam ñoo xam ne si rek boo ca agsiwul ci balaaxa, bu la ko waxee mën ngaa jaaxle ci wax. Waaw, dafa benn shaa'ir bu mag ci arab ñu ko Abu Tamaam. Abu Tamaam dafa am benn xaritam bu mu daa wax Muhammadu Tuusi, dem xare yam fa, mu wax ko wax ju rëy, bokk na ci lam ko waxoon ni xam-xam a ngi lay jooy, muñe ngi lay jooy, wax yu bare bari, xasida bu gudd la. Ala fa li jullal xatbu wal yafdaxil amru fa laysa li uzri fa liman lahu aynun uzru. Day bëgg ñu duggaat ci xasida boobu, waaye nan bëgg a wax rek wax ju gàtt. Mu ni li yabki alayhi al ilmu, na xam-xam jooy de. Lu tax xam-xam di jooy mooy ñu dafa gisatul, dootu gaaw a gis ku yitteelati. Te bu nee xam-xam nag ku la funu ni xam-xam yépp laa wax nag. Fal yabki alayhi nadaa, tabe sax na jooy, ndax tabe jëmm la joo xam ne si ki nga daan jël di ko tasaare ba ñëpp xam kuy tabe nekk dem na. Xel mu ndax nit ki da ngaan ci lewet, waaye lewet ba mu amoon amatul. Kon kay moom mi ngi jooy, tabiu moom topp na leen. Ndax arab yi bu ñu waxee ni kii dafa tabe, dafa am ko naan ku naan Xaatimu Taayi. Xaatimu Taayi dafa tabe woon tabe goo xam ne si nga boo ñëwoon tey damaa demoon kër Xaatim di ñaan aw ma ko, kenn du la gëm, kenn du la gëm. Li lay jëkk wax mën ngay fen, loolu lay jëkk wax. Ndax arab yi xam na nit mësu dem ci moom bëgg dara ci amu ko. Aywa, tayib, Abu Dhar Xafaari moom it ko moom du ma wax xisaam, moom it dañ koo xam ne si da doon ko am fulla, am alal ji dul jeex. Waaye bi mu gisee, bi mu ñëwee ba gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daa bàyyi lu amoon, bàyyi xeetam, bàyyi lépp lu ma am te Yonent bi ko. Nga xam ne si moom itam ñëpp dañu doon jaaxal ci zuhdu boobu. Mu ni boo ñëwee ci suñu àll bi da nga gis ni zuhdu mel noonu, maanaam dëddu àdduna boobu da nga ko ci fekk. Nee na fiq nag danga naan rek mooy imam Malik, fiq Malik usuluhu wa furuuhu, mooy xam-xam yaa xam mooy cosaan ya yépp, boo ñëwee da nga ko fekk ci moom. Bu dee ci hadis yi gën a wér, boo ñëwee suñu àll ba jàngul lahu min saxiix ba pare nag tawxiid, li naan tawxiid ashari. Xam nga nit ñi dañu am baat yi bés ñu te tawxiid bokkul taw, ndax tawxiid dëgg-dëgg mooy xam Yàlla, dul ni ko gone yi foyee léegi nag di ay baat yu bees, déedéet. Tawxiid mooy nga xam kan mooy Yàlla, ba nga xamee ne si tey da nga xam Yàlla, xam Yàlla goo xam ne si leneen lu dul Yàlla da nga koy natt ci loolu, xam ne du Yàlla. Ba mooy tawxiidu ashari. Ba pare tamit li nga xam si mooy tariqu tasawuf, nga xam ni imam Junaydi moo ñëw leeral ko, jaarale ko ba nga xam ne si génnul alquran, génnul sunna. Nee na boo fekkee da nga fekk Sëñ Ali ba nee na taliu, nee na foofu la daal doxantoo. Ci wàllu naxwoot imam Kasaayu di boroom xam-xam boo xam ne si bu nu masaan wax naxwu wuute danaan lu Kisaay wax. Nee na boo ñëwee ci Sëñ Ali bi da nga fekk na Kisaay meloon, da nga ko ci gisaat. Imam Suyuti moom da doon boroom xam-xam boo xam ne boo bëggee xam kuy Suyuti rek waxal benn fànn ci xam-xam, la gis ne Suyuti bind na ci loo xam ne jaaxal na ñëpp. Li gën a siiw ci lim bind mooy al itqaan fi ulum quran. Nga xam si ba fi ñu toll nii gisaguñ téere bu nu mel, waaye nee na bu la Suyuti, boo réeree Suyuti, bu demee Sëñ Aliou bi da nga ko fa fekk. Moo tax mu ni wa naxwu kasaa'i wa suyuti bi ma lahu min al ilmi wal itqaan, man itqaan fi ulum quran wa huwa taluu, boo ko fekk moom lay liir. Tafsiru quran yi am na tuddee ruuxul maani, tafsiru quran la, am na tuddee ruuxul bayaan, tafsiru quran. Nee na maraatiuhu foofu la daan foyee, nga xam ne si dem nga ñu nga maa dem ci jardin bi xool la fa ne. Loolu moo tax mu ne ruuxul maani wal bayaani naxwu maratiuhu fii fiq. Nee na borom fiq kii, borom fiq bii may waxanteel foofu nag lam ca xam da nga naan sax xanaa ñu ko taalifoon xamuñu ko. Keneen maa min mutin li shihaaxi wa sharxihi, amul benn téere hadis wala benn shara hadis loolu Sëñ Aliou ba xam na ko. Wa maa li Ibni Isxaaq, Ibni Isxaaq Moom it benn waay la boo xam ne moo jëkk bind ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lam bindoon it ñi doon ñiy bind ci siira gannaawam ñoom Ibnu Hisham yëpp ci moom la ñuy jële, ndax dafa yàggul maanaam bi yonent bi faatoo ak fi mu juddoo yàggul. Te dafa bokk askan woo xam ne si ay seen xeet ñoom ñoo daan xam maam yi, xam histoire. Nee na la ca Ibnu Ishaq bu la réer rek ñëw ci Sëñ Aliou ba mu woon la ko. Kon wax na ci fànn yu bari, moo tax fa mu ne ko kuy xam-xam fànnam yépp loo ci laal rek, ndax Sëñ Aliou ba boo wax lan la, yow li nga xam rek ngay wax. Yow jaam ko te Yàlla nga ne abid la, kee borom xam-xam la ne aalim la, kee tabe ni ko tabe la, kee moo tax mu ne ca commencement ba mu ne makaarimul axlaaq fii. Ca nee nag bu way bu ñëwee avant benn ay ba xam ne moo fent Xalil, moo fent wax Xalil ibn Ahmed al Farahidi, moom itam am na histoire bu rëy ci arut. Nee na boo fa defoon noonu ci affaire balaaxa, nga xam ni balaaxa ci ngay xamee làkku arab. Gis nga ku xam, maanaam am na ñoo xam ne si mënuñoo dégg, mënuñoo, maanaam boo jàngee naxwu mënoo dégg nit mën na làkk arab ci mënul naxwu. Waaye gis nga boo jàngee balaaxa da nga gëm ni man naxwu tax nga dégg arab. Kooku tamit ndax kenn ku ne sa niveau mooy toll fii rek nga yaakaar ni fii la yem, waaye ku jàng balaaxa rek xam na ni ku jàngul balaaxa déggul arab. Boo ko jàngul nag doo ko xam. Mi ngi mel ne ku jàngul naxwu rek da nga jàpp ni xëy na de, mais da nga gëm ni ku jàngul naxwu de déggoo arab. Léegi nag nee na kon way kon wax na mu ne murtajilul ashaari tawiyadin lahu. Nee na way nag moom, ndax way li gën a bari da ngay xalaat maa ngi dem bu subaa ma way signal ba xaal day ñëw rek mu way ko. Alaaji Samba xasara laylal xamis ila beneen bi ñëw tikki nii yaa mamar say daa aani ki xam dan naan la lii rek nga wax ci saasi, xaaroo ngoon sa xaaroo suba, yow daal fan la ne Alaaji Samba ka dégg nga génn àdduna ka la ko wax fa nga di ko yóbbaale way bi du lu ñu xalaat. Moo tax mu ne murtajil ashar.
Timis lañ ko tàggee bañ daan tëdd taal nañ waaye ba mu àgg 31 la.
Jërëjëf. Léegi nag li man ci way nee na du lu muy xalaat, maanaam boo ko nee lii am na rek, parce que way itam way ci arab du kum neex def ko. Mi ngi mel na jooy rek, dan lay dóor nga jooy, moo jekki-jekki rek jooy. Way ak ci arab noonu la mel, dan lay wax loo xam ne moo lay taxawee. Moom nag da nga naan ko lii ca saasa mu tontu la lii. Moo tax mu ne moo tax ni muy tontoo ci way taw ay day mel na ku koy day wax ko rek mu la mi ngi nii suñu ala ma sha, nee na ca lam ko neexee xëy nañ ca saas rek ilayhi sariix, ñeen da ci gaaw loolu nag. Bu ne la kon wax nañ ko xam-xam bu ne wax ku xam lii, même bu leen woon du ko suñu àllin ba am na ku xam lii, da nga ne ku rëy a ngi nii. Nga xam ne si tey mënoon ngaa génne suñu àllin ba rek wax nit mënoo tagg nit lu ëpp lii. Kooku mooy ci xam-xam. Nga ñëw ci tabe, nee na suñu àllin ba nag ñi koy jooy dëgg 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 mooy yetim yeeg fuqaraa yeeg surafaa yi, ñooñu ñoom fa man li yataama, fan la jirim yi jëm, fan la miskin yi jëm. Mu ni fa li surafaa xaysun. Arab yi nag ba ne shérif yi nag suñ bëggaa wax ne taw ba ña nga jëm ca taw ba mooy na nga jëm ci si àllin ba, ndax bu nee taw nag boo waxee xëy na arab bu nee xaysu du taw kese sax, mooy loo xam ne boo ko amul dee, loolu mooy xays, maanaam loo xam ne mënoo koo ñàkk. Du ko defee nag ci ñun leen xam taw mooy loo xam ne kenn mënu ko ñàkk. Shérif ñoom loolu lañ jàppoon ni mooy sëñ àll bi. Léegi nag bu mel ni dawi xaajaati, ay borom aajo yi fun jëmati min baadi faqdihi, gannaaw bi nu ñàkkee sëñ àll ba. Walil jinaayaati walil jinaayaati idaami shafia. Benn waaye day ñëw tooñ tooñ bu rëy, nga jaaxle xamoo nooy def, fu ma jëm, ñun la ma ci suñu àllin ba dal na man noo xam ne boo ko defee du jaa ngi dana ci dimbale, bu neexee Yàlla dootoo tooñati mukk ci letti toon dana ko mën. Nee na kooku nag Fa lillahi durru cheikhi azim bi sha'nihi. Léegi nag nee nag bu dee sëriñ dëgg-dëgg ngi nii nag, kii moom màgg mbir. Xam nga azim moom la ñuy wax ci naxwu fi'l taajub. Azim du fi'l amrin de, ci ñu jàng naxwu fi'l maadi la. Ndax bu doon fi'l amrin du am bi akrim bihi yooyu yëpp, parce que af'al fi'l mutaaddi la, du am, du nekk fi'l laazim, du am bi. Fu ngeen gis azim mu am bi rek, bi bu bokk ca la ci teg mooy faa'il. Moo tax bu leen ne faa'il day kasra, fi mel nii lay doone. Moo tax di lu tax ñu tudde ko nag, lu tax ñu ne fi'lu maadi la, loolu di ko fi'l taajub. La mooy taajub? Taajub mooy ni nga ko xoolal wax ji ci boppam ni mu la yéeme ci baat yi, noonu la la yéeme ci war a yéeme ci maanaa bi. Moo tax azim fi'lu maadi la li taajub. Baa bi bokkul ci baat bi, ñu ko indi pour wane ne taajub am na, sha'ni bi mooy faa'il bi. Léegi moo tax mu ne walillahi darru cheikh azim bi sha'ni. Il faut nga def ci bii bi de, bu amul bii bi rek azim fi'lu amrin la, mais bii bi da cee jor ci war a ñàkk. Moo tax warul am lu nekk fi'lu mutaaddi. Moo mu ne mawaahibu rabbin jalla wa huwa badi. Neen daal suñu àllim ba buñ la dee wax mooy kan, mooy ku fi nekk Yàlla xéewaluñ ñu ko, jox ñu ko rek, loolu dong lan mën a wax ci ñaan. Mu ne jazaahu ilaahu arsh, ki nga xam mooy borom arsh mooy suñu borom, Yàlla na ko Yàlla fay xayran, Yàlla na ko Yàlla fay yiw woo xam ne si yafuuqu ma nurajji lahu. Neen lan yaakaar ci ñoom ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay lu ëpp loolu, te Yàlla mi nga xam si mu xam ci dégg li ñu wax. Wa bawwahu a'lal jinaani, Yàlla na Yàlla waajale ko ajjana bi gën a kawe, mu jaawir li dil hamdi, mu dëkkaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal mahmudi ni'ma shafiu. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa li ma bëggoon a ngi nii, te ku ñëw ci yonent bi boo mel na si ñaar bi sax yonent bi ramu la. Waaye nag bi zumrati xatmil awliya ahmada, mu boole ko nag ci njabootu ñi nga xam ne si mooy njabootu Cheikh na Tidiane, nga xam ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko garantil ajjana kum ànd, ni ko fii moom ngeen nekk sama mbooloo mi daal ñoom nañ ci bokk. Ca nee na nag moo ne bi zumrati xatmil awliya alladi bihi nartaji naylal ula wadiu. Fa ñuy toog ñun fa gën a kawe, foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assuré ni Cheikh na Tidiane fa nga nekk. Kon bu di jeexal mu ne azka salaatullahi akmaluha, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla xéewale ak ñi, Yàlla na ko Yàlla dotti ci alal nabi yuhda, ci yonent bi sallallahu alayhi ba'du tabiu. Bu ko defee rek ñu ko topp ñëpp àggale ci yërmande boobu. Kon xëy na lii moo doon xasida bi. Ñun sax du ñun ñoo taamu ñu nii la. Sëñ Mbay daf ma ko wax rek, ma ne ko ñun xasida bi ngeen bëgg mën nañ ci waxtaan. Ñoom ñoo tànn ni mën naa waxe ni bu ñu amoon temps bu yaatoot daan ci yokkaat yeneen, waaye lépp rek ñu dañuy kontaan ci lu mel nii. Ndax itamit am na ñu xamoon li ñu fàttali leen ko, am na ñu ko xamul ñu xamal leen ko. Ndax tamit nit day am loo xam ne si boo xamul li nga am, da nga dem ba mu di wuti loo xam ne si loola mi ngi sa kanam te doo xam loolu noo koy jëriñoo. Te loolu li ko mën a indi rek mooy jotaay yu mel nii. Moo tax dama ne lii bu am woon tur sax ñu ngi ko tuddee dara rek, beneen yoon dana gis képp koo xam ne si jabootu Sëñ Aliou Ba toog, ñu nekkoon ak ñoom toog, ñu xamal nit ñi kan mooy Sëñ Aliou Ba. Ñun nag liñ bëgg a wax jeexul, liñ war a wax jeexul, liñ mën a wax jeexul, waaye nag comme temps bi mooy yemale fii rek, dañuy yemale fii kàddu gi, di leen gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.